Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Sëñ Maam Cheikh Mbacke Ibnu Sëriñ Modou Moustapha Fallilu Ibnu Sëriñ Fallou Ibnu Xaadim Rasul, di sagu waa Brescia, di nit ku baax, nit ku fonk doomu aadama, nit ku yërëm doomu aadama. Waaye nag loola du naan kéwal dëm jëm jëbët. Ku xam Cheikh Modou Moustapha Fallilou ak waa diaspora, du ma ne waa Brescia, du ma ne waa Italie, waa diaspora laay wax. Kon moom nii rek la war a mën a mel. Balay sax oyof na, yaatu na, yërmande rek lay ànd ak jaam ñi. Yàlla yàlla guddal saw fan te wéral la ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi. Loo mën ren bu déwénee yàlla nga lu ko. Samay doom ñoo koy jàngal Kazu Rajab, bis bi muy def HLM ñoo fay nekk. Mu bëgg jàngkat xasida yëpp. Kon balay sa yàlla na yàlla guddal saw fan, di sàkku sa ñaan bu baax, di suñu cër Brescia. Waaw, yàlla nañ ko xam nag te jëfe ko. Waaw, wallaay wallaay.
Yàlla fonk ñu, faale ñu, safoo ñu.
Yàlla leen sax borom fay.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.